Ci internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, mooy Au cœur de l'actualité. Ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne moom moo gën a fës. Chaque lundi rek ñu daal di ñëw teew waxtaanee ko. Waaye nag du ma ci wet benn yoon, dama ci ànd ak Modou Diouf, mu daal di jàngat actualité yi nga xam ne dañ ko fi teg. Waaye nag laata loolu, ma jox ko kàddu gi, mu daal di ñun tey que ñu ñuy bàyyi xel. Modou, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ndeya, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu téléspectateur Solution TV yëpp. Di wax ne lundi jotaat na.
Voilà.
Waaw, ñëwaat nañu fii pour andiwaat suñu xalaat ci actualité bi nekk ci réew mi. May nuyu nag waa régie, Abdou Top, Ablaye Diallo, Serigne Fallou. Di nuyu groupe Solution yëpp, di dalee ci Sa Ndiogu son bi, Baye Assane ak Aïcha ak Ousmane ak Kandji, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Voilà, merci beaucoup Modou. Comme ni nga ko waxee rek, ñëwati nañ, macha Allah, ñuy waxtaanee actualité nga xam ñu gën a fës ci toile bi, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, mu daal di joxe li nga xam ne moom mooy jàngatam. Ñu daal di koy dooree actualité yi ak tournée bi nga xam ne mën nañ ko wax le président Diomaye di ko def. Nag gis nañ mu dem foofu ci Arabie Saoudite, dem na fu nga xam ne moom mooy Turquie. Lépp rek loo xam ne maanaam tukki yi mu dem yëpp, njariñu askan wi la, njariñu Sénégal la. Ci wàllu investissement la ñu dem ak renforcer waat li nga xam ne moom mooy lien yi. Léegi ñu gis ni nan nga jàngatee ba pare tournée yi nga xam ne dernièrement le président mi ngi koy def?
Waaw Ndeya, di ko rafetlu. Di ko rafetlu bu baax a baax, ndax ñu ngi jàpp ne président Diomaye moom doxul ci benn caaxaan. Ndaxte boo xoolee ni muy planifier voyage mi ak bu demee, li muy accélérer affaire bi ak ni muy dalal ci ay investisseurs ak ni muy waxtaan ci ay kilifa, moo lay wan ne daal fowul fowluwul.
Xooluwul.
Te boo xoolee accueil bi ko nit ñi di defal bitim réew, da lay gën a jox fierté en tant que Sénégalais. Bon, ci allocution bi nag moom wax na ko, wax na ne prince MBS Ben Salman, Mohammed Ben Salman.
Waaw, Arabie Saoudite.
Moo ko invité ci benn forum boo xam ne ci wàllu investissement la. Ba mu fa demee, gis nañ ni mu taxawee ci forum bi. Ñëpp gis nañ ko. Gis nañ position bi ñu ko jox. Mu def fa gan gu mucc ayib. Ñu gis aussi teraanga yi nga xam ne Arabie Saoudite defal nañ ko ko.
Nañ ko ko.
En tant que un musulman, ñu tijjil ko Kaaba gi mu dugg. Xam nga loolu yëpp honneur la boo xam ne.
Defal nañ ko ko.
Waa, defal nañ ko ko.
Macha Allah.
Moom aussi remercier nañ leen kem fii kàddoo mën a toll. Mu jógee fa dem Turquie.
Dem Turquie.
Ci Recep Tayyip Erdogan. Bi fa demee aussi, gis nañ aussi honneur yi ñu ko fa andil. Xam nga, gis nañ am na benn image boo xam ne image bu ma marqué la. Mooy bi ñu nekkee ci jumaa ji. Président Erdogan jàpp ci loxo bi. Def ko nii ko vraiment mu nekk loo xam ne estime lay wane. Xam nga Ndeya, Diomaye ni mu agsee ci nguur moo rafet.
Ni mu agsi ci
Waaw, ni mu agsee ci, ni mu jotee ci nguur moo rafet ba nga xam ne.
Mais ni mu jotee ci nguur, noonu la yeneen président jotee nguur.
Waa.
Askan wi ñoo leen voté.
Non, président boo xam ne da nga jógee kaso dem palais, man moom laa kiiw. C'est-à-dire que ak combat démocratique yi ñu mëne en amont, c'est-à-dire que seen courage ak buntu xatal yi ñu leen doon buntu xatal. Xam nga réew yi dañoo am indépendance, ku ci nekk dañuy am benn devoir de réserve pour prononcer wu ci yenn situation yi nga xam ne dafay am ci dëkk bi. Mais tey jii nii, boo xoolee Diomaye, dëkk mi dem ni ñu koy accueillir, dalay leer na peut-être ñii nii ànduñ woon ci Macky Sall ni doon doxalee ak ñii. Yaa ngi dégg?
Tamit dénoncé wuñ ko woon.
Waaw, mais mënuñ ko dénoncer. Moo tax ma ne xam nga réew yi dañoo am seen indépendance.
Waay.
Am na yenn situation, problème yi am ci dëkk, yow en tant que kilifa doo ci prononcé Voilà, loolu laa la bëgg wax, c'est-à-dire que mais boo xoolee ni ñu koy dalalee ak cër bi ñu koy jox, moo lay wan ne voilà.
wu. Mën a pro ok.
Léegi nag Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa nekk ci moment bu tournant boo xam ne et bu décisif ci àdduna bi ni muy doxee. Ndax Sénégal léegi dëkk boo xam ne dafa am pétrole, am gaz. Nit ñi ni ñu ko doon xoolee, il faut mu changer. En plus ñu am ay leaders yoo xam ne jeunes di incarner changement. Ndax boo xoolee ñoom, même Diomaye, discours bi nekk Sénégal ak bu demee bitim réew, c'est la même chose. Day wax ne Sénégal nañ koy xool beneen bët, Afrique nañ koy xool beneen bët. Boo xoolee ni muy défendre sax Sahel, mooy suñu gars yi, suñu dëkkandoo yi, du ko défendre sax CEDEAO, doo dugg du tudd sax des fois CEDEAO, te pourtant day taxaw ci cause Sahel, taxaw ci cause Palestine, taxaw ci cause yu bari yoo xam ne Suñu yenn njiit dañu doon am problème pour afficher wu. Macky Sall nekk na fi ba muy jeexal, Macky Sall du wax waxi Sahel sax. Ndax seen altercation bi fi amoon na ci sommet su kii bi Russie Afrique bi, ba Ibrahima Traoré bu Burkina, président Ibrahima Traoré jëloon parole, taxé leen de mendiant. Après moom mu jël aussi tontu leen ne nekkuñ dañuy mendier. Mais boo xoolee seen relation yi, Macky Sall bi muy jeexal, relation bi noonu la mel, relation bi Assimi Goïta noonu la mel, relation Doumbouya, relation
Parce que moom CEDEAO la bokkoon.
Waaw, non, waaw, mais Diomaye CEDEAO la bokk.
Voilà, mais position yi bokkul.
Mais dafa am courage, c'est-à-dire que gis nga njiit da ngay afficher say courage. Gis nga Afrique waruñoo nangu ñu ñuy diviser. Gis nga ndeyaa, Afrique bu ñu booloo woon def USA comme Amérique.
Amérique.
Yaa ngi dégg, United States of Africa. Mais ndeyaa, benn réew du ñëpp, benn réew du ñëpp doole te kenn du ñëpp. Mais suñu booloo moo arrangé wul occidentaux yi, moo tax duñ bëgg nangu ñu booloo. Mais léegi nag xam nga mode operating tubaab bi, xam ne muy doon. Dañ leen di isoler, di leen faagaagal benn par benn. Tant que yéen a ngi bañ a booloo rek, ñoom seen avantage lay doon. Mais tey jii Sénégal bu booloo ak Mauritanie, booloo ak Guinée, booloo ak Mali, ñu ànd ak Gambie, c'est-à-dire que ñun lu ñu am ci ressource suñu lu ñu wër, mais boobaa kenn du ñu mën a dara.
Suqali Afrique.
Ñu fàttali na Sénégal ak Mali benn dëkk la woon. Sénégal ak Mali benn dëkk la woon. Tubaab bi ñoo koy tas. Parce que duñ bëgg Afrique booloo, te Afrique potentiel bi mu am ci nit, ci ressource, ci lu bari, bu ñu yeewoo rek tubaab bi du leen aaral, ndax Afrique moom mooy dundal àdduna bi.
Et malheureusement.
Voilà, mais nag quand même, c'est bien heureux que ñu am njiit boo xam ne amul complexe boobu. Ñi fi nekkoon di wax lii léegi gis nañ ko. Kan moo fi taxaw naan Diomaye warul taxaw kii bu taxawee kii bu taxawee kii?
Voilà, tamit déggoon nañ ko.
C'est un jeune et puis il est courageux.
Yooyu.
Il assume ses idées te mi ngi koy wax ni mu ko war a waxee, te fu mu dem wax ko ñu tàcc ko. Voilà, léegi nag ci li ñu mën a jàpp rek mooy ci message am bi mooy problème mu ACWA Power bi am na Mu nekk un contrat boo xam ne bi ñu ñëwee, ñoom ñu lank ne duñ ko exécuter.
Waaw.
Ñooñu dañoo dem. Bi ñu demee, yaa ngi gis après ni ñu traité woon information bi. Que naan vraiment Afrique, Arabie Saoudite génn nañ ci Sénégal, Mary Teuw dañ ko fa yónnoon en émissaire, bi ñu demee ñu dàq ko, ainsi de
Est-ce que sax nekkul looloo tax Diomaye, le président Diomaye dem fa?
Waaw, non, président Diomaye, Ben Salman moo ko invité, moom wax na ko.
Ouais, moo ko
Mohamed Ben Salman moo ko invité ci benn forum investissement bu fa amoon.
Mais tamit occasion la aussi.
Waaw, occasion la bien sûr. Xam naa ne wax nañ yeneen ak yeneen. Si bien sûr, xam nga Turquie 1 milliard de dollars la àndaale. D'investissement.
D'investissement.
Ci secteur yu bari. Arabie Saoudite waxuñ ci trop, ACWA Power bi rek la andi. Te loolu soxla na Sénégalais yi, ndax bëggoon nañ xam nan la ci mujjee, ndax ñëpp ñu ngi ci doon xaar loolu.
L'agro-industrie ak l'énergie.
Voilà, léegi ci problème ACWA Power bi, contrat bi ni ñu ko ficelé woon, ñoom dañoo jàppoon ne baaxul. Te tey jii l'histoire jox na leen dëgg, parce que tey bu ñu demee ba saoudien yi nangu ne d'accord, mën nañ ko renégocier.
Renégocier.
Léegi président Diomaye nee la da ngeen di bàyyi dara, ñun ñu bàyyi dara, comme ça ñu mën a dajawaat. Léegi ñoom am na ci yeneen domaines yoo xam ne war nañ ci intervenir, muy énergie. Xam nga loolu mooy réew.
Ak
Gis nga réew da ngay xeex pour say intérêt réew.
Maanaam say intérêt avant
Da ngay xeex pour say intérêt réew. Ndeya, loolu mooy dëgg. Gis nga réew bu ñu la ko dénkee, mën nga mënuloo, am nga ressource, amoo ressource, mais quand même xeexalal sa réew ba ñëpp xam ne xeex nga sa réew.
Nekkoon xeexaluñ.
Waaw, mais écoutez, bu nekkoon xeex lañ sa réew, contrat bi dinañ ko renégocier. Mais njiit réew muy njiit luy xeexal réewam, di nga signé contrat bu mel ni contrat ASER, contrat boo xam ne offre spontanée la, mooy que ne yow ndeyaa, yow yaay ñëw andi sa projet, andi sa banque bu la financé, ñëw ne état bi mu ngi nii, projet baa ngi nii, banque bi moom mooy financé, état defal la autorisation, nga dem exécuter, après état fay. Nga foog yow loolu bu nekkee da ngay liggéey sa réew, di nga ñëw ñu andi la contrat boo xam ne électrification sur 900 villages, même montant bi. Nga daanu régime ñëw négocier ko ba 1600, 1700 villages. Léegi yow 700 villages ak 600 villages yooyu doon lang moom, nu mu doon demee? Yow xaalis bi yokkut, liggéey bi yokku na. Foo waroon amee 1000 villages, am nga fa léegi 1700 villages.
Village.
Léegi contrat bu njëkk bi ñu ko signé, ñu ay sénégalais lañ. Non, nañu waxante dëgg ndeyaa aussi. Gis nga njiit da ngay teewal sa askan. Askan bi bu ñu xamee ne yaa ngi leen di xeexal, ëllëg loo leen laaj ñu jàppale la ci. Su nekkee dëkk dafa métti, ñu muñal la. Soo amee nga defal leen. Loolu la réew di doxee. Mais munoo ñëw yow contrat boo signé rek, xam naa di nga ci ñëw. Premier ministre démb dégg nga ko.
Effectivement.
Logement bu ñu war a tabaxal professeur. R+1, ñu facturé ko 1 milliard 600. R+1 sur 148 mètres carrés. Mais ndeyaa, loolu nga xam ne àggul sax 30 millions, nga facturé ko 1 milliard 600.
Un milliard.
Mais ñi def loolu nga foog bëgg nañu réew mi? Nañu waxante dëgg aussi.
Xam nga, souvent bu ñuy wax ci bu ñuy wax ci affaire Pastef, Sonko, Diomaye, dañuy foog ne nit ñi dañuy parparloo, alors que parparloo wuñu.
Dëgg fa neex
Bu ñu defoon loo xam ne dalul suñu xel, dinañ taxaw ñu ne lii dalul suñu xel.
Sonko ak Diomaye.
Mais c'est-à-dire que, mais est-ce que xam nga ni yëpp dafa naroon jaar suñu bakkan yi dem te duñ ci xam dara? Ak waa bi nii, bu Macky Sall daanoon, dañuy jël contrat bi, ñu signé ko sur ñaata, xaw ma sax, maîtrise ma trop, sur 30 ans la ñu wax, xaw ma. Exploité ndox moo xam ne dañuy usine de dessalement bi nekk fii Mamel, ñu war a jël ndoxu géej gi di ko defar, nit ñi di ko naan. Ñoom ñu war a yor exploitation bi. Mais contrat bi bu nekkee baax na, kenn du ko renégocier. Te président, dégg nga mu wax, nee na ñu ngi renégocier contrat te boolewuñ ci coow. Kon kay.
Te am na yeneen contrat yoo xam
Mais bari na. Dañuy renégocier lépp. teg ko ci kaw table, mais bien sûr.
Pour xoolaat, pour càmbaraat ko.
Dégg naa Ngagne Demba Touré, moom moo jiite direction boobu affaire énergie, mine, infrastructure, Voilà.
Voilà, énergie.
Mu ne muy wax ci affaire zircon bi. Mais li mu ci wax, après da ngay dem, sa xol bi day bon quoi. C'est-à-dire que Sénégal ñu am zircon, nekk quatrième pays mondial, je pense li mu wax. Quatrième pays mondial pour exploiter zircon. Zircon Sénégal, mu nee na bi mu ñëwee mun la wax ne dërëm bii zircon bi moo ñu ko andil. Mais loolu dafa ñaaw. Kon ressources yi ñu am, ñu luñ koy dee? Bu fekkee ressources yi mën na ñëw, ñu signal ko benn entreprise tubaab wala étranger, mu jël ko, exploité ko, di dem di dem, te ñun duñ ci am dara. Mais mieux vaut ressources yi bañ fi am.
Kon loolu dafay dëggal Ousmane Sonko di wax ne yàqu-yàqu lu ñu gis ci réew mi.
Waaw, mais
jéggi na sax la nga xam ne ñu ngi koy àddu.
Zircon bi, c'est palpable. Am na bu nekk Niafrang, am na bu nekk fii nii, je pense, booy dem Louga. Ñuy def zircon ay, c'est-à-dire que Sénégal nekk quatrième pays mondial.
Ak suñu or bi aussi.
Non, xam nga or bi sax moom dama ko jëlale quoi. Or moom vraiment dama ko ndeya am na yoo xam ne, c'est-à-dire boo ko fi sa xol bi day jeex. Zircon bi, quatrième pays mondial bu am zircon Sénégal, mais mënuñ taxaw ñu ne la dërëm bi zircon moo ñu ko andil. Loolu ni nga ko waxee na ci zircon bi, noonu nga koy waxee ci fer bi, noonu nga koy waxee ci phosphate bi, noonu nga koy waxee ci or bi. Tey pétrole feeñ na, gaz, mais buñ joŋantewul, noonu lañ koy waxee demee ci pétrole, gaz. Am na dëkk Afrique yoo xam ne am nañ pétrole, am nañ gaz, jëriñu leen dara. Parce que da ngay ñëw tey, ki ñëw di wut si moo leen naan man maay wut, maay financé. Nga bàyyi ko mu financé, mu jël pourcentage, financé, génne affaire bi, di jël, di yóbbu, di dem, mais yow doo ci am dara.
Yow nga am ci pourcentage yu ndaw.
Au contraire, société yi géré mine yi sax ay bor la ñuy yore. Yoo xam ne ressources yi ñu ngi fi, ñu ngi exploité.
Voilà.
Loolu aussi xam nga ne jaaduwul.
Mais dem bi nga xam ne le président Diomaye mi ngi koy dem, Mansour Faye dafa gis ne président touriste la ñu am, président boo xam ne dafa démissionné ci ay mission, dafa démissionné ci responsabilité moom daal. Peut-être li nga wax ni ak moom li mu gis bokkul.
Waaw, Mansour moom mënul gis lu baax, wax dëgg fa Yàlla, Mansour moom.
Ah mais sénégalais la war.
Waaw, mais bien sûr, mais Mansour, xam nga ne Mansour, il faut mu wax ñu ci milliard Covid bi ba pare. Mansour, il faut mu wax ñu ci xam nga 1000 milliards Covid yi ndeyaa. Xam nga dossier bi boobu, enquête bi bouclé nañ ko ba pare. DAGE lañ nar a jàpp parce que ñoom ministres yi, haute cour de justice moo leen di jàpp. Mais bàyyi ba haute cour de justice bi taxaw, moom Mansour amul lu muy wax, lu muy wax. Nañ jël Diomaye, ñu natt ko ak tukkeem ak tukki Macky Sall, ñu xool ba xam benn la. Yow Diomaye, bu ñu nee dem na Chine, négocier fa ak ay suñu secteur privé bi ànd ak moom, ñu négocier fa ay contrat d'investissement ak waa Chine. Erdogan yëkkati ci 27 milliards ci xaalisu koppar may ñu ko. Sans contrepartie.
27.
Voyage bi am na njëriñ wala amul njëriñ?
Am na njëriñ kay.
Voyage bi mu dem Arabie Saoudite ak voyage bi mu dem Turquie. Turquie nga xam ne suñu relation d'investissement yi, c'était 500 millions d'euros. Ñu yóbbu ko 1 milliard de dollars. 500 millions de dollars, ñu yóbbu ko 1 milliard de dollars, dañu ko doublé. Am na njëriñ wala amul njëriñ?
Am na njëriñ.
À part ñaari voyage Diomaye yooyu, yenn voyage lañu fi mën a si? Xanaa voyage bi demoon ci France te ñu invité woon ko Macron, affaire diine bi, affaire JO yeeg affaire Demagul voyage d'affaires.
tamit ak Afrique. Macky tamit voyage yi nga xam doon na ko dem tamit.
Waaye Macky Sall doon wër di wënde, Macky Sall doon wër di wëndeelu rek. C'est-à-dire que gis nga ndeyaa, xam nga man chef d'état warul sax di voyager.
Parce que chef d'état yi bu ñu génnee, bu ñu dugg si, dañuy indaale dara.
Non, am na, mais écoutez, Macky Sall am na voyage yoo xam ne fii génn na ko, ñun xamuñ lu mu dox yi. Day dem ñëw, le président ñëw, duñ mais que même pas une déclaration à la télévision nationale pour wax ñu. Dañuy wax, xam nga aussi réew mi commencé wul tey. Macky Sall am na voyage yoo xam ne ay voyage tourisme la, day dem doxi soxlaam, ñëwaat.
Mënut a ñàkk.
Écoutez, mais Diomaye bu nekkoon voyage da ko tiital, mais heure bu ko neexee mu voyager. Mais wax ma rek voyage yi après yi ma la wax nii, ñan la fi dem yenn voyage? Dem Mauritanie, dem Côte d'ivore, Guinée, Mali. Mais yooyu la fi dem, non? Seeti suñu dëkkandoo yi. Dem fii CEDEAO, ñëwaat. À part yooyu, fan la fi demaat?
France, dem Chine.
Mais dem France bi sax, xam nga dem, xam nga defagul visite d'état France. Defagul visite d'état en France.
Non.
Ndax visite d'état bokkul ak visite yi nga xam ne ay visite, ay invitation la. Mais mi dem France dañ ko invité woon ci sommet affaire climat yeeg yooyu noonu.
Ci la dem France.
Effectivement.
Voilà, mais kon xam nga ay ñaan du Diomaye def tourisme, vraiment. Amu ci problème, ku nekk mën ko apprécier ni nga ko gisee, mais man je vois que ne ces voyages mu ngi ñuy wax lan lay doxi, te ñun aussi ñu ngi gis li koy jëmal.
Président touriste.
Léegi nag bu ñu demee ba ci kanam, et puis un président dafa jënd avion pour voyager, nekkul dafa jënd avion pour bàyyi ko fii wala truc, dafa jënd avion pour voyager. Léegi nag bu nekkee mën nga dem voyager, tasanteeg say nawle, même boo signéwul benn partenariat, nga dem ñu jox la cër bi ñu la war a jox, siggil sa réew, mais loolu rek honneur la.
Loolu rek honneur la. Voilà, ba léegi continuer leen di bàyyi xel Modou, ñu daal di continuer un peu, daal di dem ci campagne électorale bi nga xam ni nemmeeku nañ ko, mi ngi jax, jour yaa ngi dem, campagne, candidat yi, autant pour moi, ñu ngi génn, ku nekk yaa ngi yëkkati kaddu. Dem nañ sa ba dégg Ousmane Sonko, président du parti Pastef les Patriotes, bi xamle que ni ñaari coalition moo am, coalition tàngu xol ak coalition boo xam ne dañoo jël alal réew. Moom daal jàpp na ne jamono ji deux groupes moo am ak ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef. Mais est-ce que loolu tamit nekkul benn campagne boo xam ne Ousmane Sonko yàgg na koo def? Gis nañu élection présidentielle, élection législative 2022 yi, mu xamle que ne képp ku voté opposition bi yaa ngi dooleel borom ñaari tur yi. Tey mu ñëwaat ne coalition tàngu xol moom ak coalition boo xam ne ñoo jël alal réew mi. Loolu tamit lan nga jàngatee daal Ousmane Sonko ni muy campagne yi?
Waaw, xam nga dañoo nekk en politique. Politique ay argument la. Te Olof Ndiaye dafay wax uude nu mu la gisee rek la lay ëwalee. Léegi ñi nga xam ne ñoo nekk waa Sàmm Sa Kàddu, ñoom bu ñu leen tuddee tàng xol yi, ñoom ñoo xam nga tudd ñoon tàng xol yi yaa un mois ci ginnaaw, 2 mois ci ginnaaw, kenn wax la ay tàng xol lañu. Xam nga seen façon ni ñuy expliquer, seen façon d'expression moom lañ comprendre.
Est-ce que ñoom dañuy politique comme Ousmane rek?
Waaw, mais xam nga politique, mën nga def politique ba am ci liñ ci am yëpp te doo utiliser yenn termes yi. Léegi man dama bëggoon laaj sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Premier ministre Ousmane Sonko laajte na ko bi mu demee Tamba, neen lan la def opposition bi. Question boo xam ne la sénégalais yi bari ñu ngi koy posé. Lan la def opposition? Man comprendre, c'est-à-dire que problème mu Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, benn nit rek nga dégg muy wax. Benn rek nga dégg muy wax. Xam nga ne si Lamine daf ñu doon wax naan mu ne souvent booy xuloog nit, boo ne ko li leen naqari yëpp tegu ma la ko rek, nee na bàyyi ko wax ji. Nee na ah kon lan moo ma naqari? Da nga foog ne li nga defoon nangam naa, da nga foogoon na dafa mel loolu moo leen dal. C'est-à-dire ki ngay waxal waxul ak yow, faalewu la sax, du la sax tudd lu ci bari. Daanaka bu la tuddee ci campagne bi, c'est juste pour taquiner. Moom Amadou Ba lay tudd, moom Sonko. Parce que man damaa jàpp ne opposition bi bari nañu, mais peut-être damaa jàpp ne Amadou Ba la ci nawloo, moo tax moom lay tudd.
Mooy nawle.
Moom toutes ses sorties ci Amadou Ba lay
War naa nawloo ba ñoom waa
Waaw, parce que ñoom ñoo ko nawloowul. Gis nga ndeyaa fulla mooy jaay Dakar, nit ki bu la nawloowul doo ko nawloo. Xam nga moom Amadou Ba ñu ngi échanger de manière par intermédiaire. Ndax tey bu demee fenn ne yéen waa Kolda dama leen di laaj ngeen Amadou Ba bu fi ñëwee ngeen laaj ko lan la leen defal. Amadou Ba ñëw ne ko li ma defal waa Kolda mu ngi sa tiroir, wax naa la ni nga koy defee woon. Écoute, c'est un débat, c'est un débat, nit ñi ñu ngi koy suivre. Fu ko Sonko interpellé mu tontu. Waaye léegi dama la bëgg nga wax ma ñi nga wax ni coalition Tàng Xol, ñoom fan lañu interpellé premier ministre lu dul kii naan ko ay mimi. Xam nga lan mito mi ma mant mant et ainsi de suite. Bari na. Bu keneen ki génnee Gorgui Fall, dernière chance, li muy wax mooy écoutez, daanaka day créer quoi di teg, bëgguma jaar ci mooy yi ñuy utiliser ñoom. Daanaka day ñëw wax loo xam ne yow mi koy déglu ne waa kii li mu wax fan la ko jëlee.
Fan la ko jëlee.
Yaa ngi dégg nga, maa ngi gis Anta mu ngi jéem a corriger, Anta ngi jéem a corriger. Parce que depuis le début de la campagne, li ñu war a def ñoom defuñu ko.
Lan lañu war a def exactement?
Mais dem wax sénégalais ban offre la ñuy, non, nañu wax sénégalais.
Ñoom ñu ngi koy def.
Mais waaw, mais léegi yow Ndeya, Sàmm Sa Kàddu, ban offre politique la ñu proposé sénégalais yi? Benn rek laa wax, benn nga wax ma benn. Xam nga yaa ngi ci paysage bi, yaa ngi suivre campagne bi et tout. Dama wax ban, wala boog sénégalais yi seetaan ñu bind ko ci commentaire, ñu wax Sàmm Sa Kàddu ban offre politique la teg ci table ci campagne bi après une semaine de campagne.
Après bu ñu amee majorité bëgg nañoo defaraat, parce que nee na ñii dañuy yàq réew mi.
Waaw, dégg dafa Waaw, léegi dafa, waaw, léegi nañ taxaw foofu noonu.
Bëgg nañ tegaat réew mi ci raay. Wax nañ ko Tamba, Tamba amul dara nee nañ.
Tamba kañ la? Mooy bi ñu soog a démarrer seen campagne. Ñu ne ñii dañoo bëgg a yàq réew mi. Bu ñu leen kiiwee dinañ leen lan? Dinañ leen jo ne joint réew mi.
Voilà.
Sénégal république la, ni muy doxee mooy ci lañ yore Comment ça s'appelle, régime présidentiel la ñu yore. C'est le président qui définit la politique de la nation, pas l'Assemblée nationale. Xam nga l'Assemblée nationale la mën?
Lan la mën?
Contrôler l'action du gouvernement.
Waay waay.
Voter les lois, voter budget, contrôler l'action du gouvernement. Léegi ci biir contrôle action du gouvernement bi noonu, ci la kii nekk, comment ça s'appelle, question écrite, question orale, xam nga, commission d'enquête parlementaire, yëpp ci la nekk. Ñoom loolu mooy seen rôle. Mais c'est le président qui définit la politique de la nation. Moom président Diomaye, moom mooy wax ne réew mi programme bi laa ko. Assemblée du am programme bu muy liggéey réew. Loolu il faut nit ñi xam ko. Assemblée du am programme bu muy liggéey réew.
Moom mooy définir.
Yaay loolu la. Léegi nag moom Ousmane Sonko en tant que premier ministre, programme mu président Diomaye lay défendre. Dafa soxla majorité pour doxal programme boobu noonu.
Programme bi.
Xam nga ñële lan lañ war a mën a joxe comme opposition, xam nga lan lañ mën a joxe comme gage?
Lan?
Que ne dinañ contrôler l'action du gouvernement et que ils vont veiller à ce que lu nguur gi bëgg a def ci lu baax dinañ ko def, lu mu bëggul def ci lu baaxul dinañ ko bañ. Mais pas ba waxuñ loolu. Foog moo tax ma ne ban offre politique lañ proposé nit ñi, parce que ñoom marche boobu rek lañ am. Ñoom mënuñ ñëw ne la bu ñu ñëwee dinañ yokk école yi. Déedéet. Xam nga tey boo nee école, dañuy andi projet de loi ministre de l'Éducation nationale wala nangam. Ñun dans le budget du ministère, il y a la construction de tant de lycées, tant de ñu defal ko budget. Ñoom bu leen neexee mun nañ ne: ah, lycée yi de bu nekkee 10 la, mu ngeen ko yóbbu 15, bu nekkee nangam.
Maanaam joyanti daal ak yokku xalaat.
Joyanti mais C'est le président qui définit.
Voilà.
Léegi ñoom mun nañ ne: ah, Saraya de waroon na am lycée ren wala du fi rek 5 ans. Ñu ne: ah waaw, ministre bi jël note nangam yooyu. Ñoom loolu la ñuy def. Léegi bu ñu paree bañ voté ministre bi budget, ñoom ñu veiller à ce que loolu ñu wax ci budget bi balaa année bay jeex ñu def ko.
Mais lii lañ bëgg ñoom waa Sàmm Sa Kàddu waa Jàmm ak
Déedéet, ñoom dañu ne Barthélémy Dias dafa ne ñoom bu ñu gañee, bu ñu amee majorité, président day nommer premier ministre boo xam ne ci ñoom lay bokk.
Non, Barth.
Bi mu ko waxee loolu, journaliste bi ne ko: déedéet, suñu constitution bi waxuñ ne assemblée mooy nommé premier ministre, président mooy nommé premier ministre lañ wax. Mu ne bu ko deful ñu bloqué réew mi, oto du daw, avion du jóg, salaire du fay, télé du fay. Moo ko wax.
Est-ce que de erreur de communication?
Waaye léegi Anta mu ngi koy corriger. Man loolu rek laa wax.
Mais Barth, est-ce que war na, voilà.
Anta Babacar Ngom nee na Nee na démb que ñoom waxuñu dañuy bloqué réew mi, ils vont s'opposer de manière républicaine. Lu nguur gi andi lu baax dinañ ci jàll, lu nguur gi andi lu bon.
Loolu lay discours.
Xam nga kon Anta mi ngi jéem a corriger. Mais Anta, boo génnee Anta ci coalition bi, jël ñeneen ñi, nga xool seen discours. Moo tax ñu tuddee leen coalition tàng xool, parce que xam nañu, et puis xam nañu yoon boobu baaxul. Xam nga booy jël yoon boobu noonu bañ dem élection ndeya, nga jugee ti jaar Tamba, jaar Kédougou, bëgg a dugg Ziguinchor, war nga xam askan bi ba xam sa discours jàll na wala jàllul. Te ils ont su que seen discours jàllul. Il faut ñu changer ko.
Mais Barth, est-ce que tamit jotul Modou mu maanaam mu defee politique neneen, maanaam bañ a topp li nga xam mooy xolam? Parce que vu communication, da ngay xam ne kii xol lay waxee.
Waaw, xam nga Barthélémy
Parce que bu demee ba ne nañ bloqué réew mi, nañ def li oto du daw, avion du daw, là erreur de communication.
C'est que Barthélémy nii la mës a mel. Ñi ko xam ñëpp ci politique, nii la mës a mel. Bon, man bokk naa ci jàppoon ne peut-être deretu jeune bi moo ci nekk, mais il n'est plus jeune.
Non.
Il n'est plus jeune, moo ñu mag. Il n'est plus jeune te ñu duñu ay xale. Yaa ngi dégg? Kon nekkatul xale. Xam nga booy politique, ñu lay parachuté. But il a été toujours parachuté ci politique. Bi fi jiitee responsable des jeunes.
Des jeunes.
Yaa ngi dégg? Ñu ñëw ba 2007, Khalifa Sall am nu mu taxawee boobu ngir régime Ablaye Wade mi ngi waaj a daanu. Khalifa Sall jël Dakar. Bi ñu ñëwee ak ñu fàttali ne ci noonu bi Khalifa Sall jëlee Dakar, moom Barthélémy ci lañ ko, parce que xam nga boobu, xam nga fii ni ñuy falee, waaw, ci la nekk mairie Mermoz Sacré-Cœur. Xam nga fii ni ñuy falee, c'est-à-dire que fii du ñu fal ndax surtout élection municipale, ah. Fii bu ñuy fal nii comme Dakar nii, xam nga bari ay communes. C'est-à-dire que dañuy naan ville bi, maanaam kii supporter ville bi souvent, kooku bu amee doole rek, kooku mooy daanaka mooy jël commune yu bari, ndax vote bi noonu lay demee quoi. Duñ jël commune bi jox ko PDS, jël commune bi jox ko Pastef, jël, non, duñ defee noonu. Daanaka boobu Khalifa, ñi mu àndaloon ñëpp, daanaka maire yi nekk Dakar yëpp ñoo ko jël. Ci la Barthélémy nekkee maire Mermoz Sacré-Cœur. Bi muy ñëw di accès di ville de Dakar, Yewwi Askan bi la fekk mu taxaw, Ousmane Sonko désigné ko, campagne ñel ko, mu nekk maire ville de Dakar.
Léegi bii nag mooy élection bi nga xam ne Barthélémy dafa ñëw jëlee tête de liste, ñu war ci dem. Dinañ ko natt. Bu fekkee am na dayo boobu ci politique, fay daal xam bu nekkee amu ko, mu xam ne amu ko. Léegi nag fi mbir mi nekk mooy
Mooy fan?
Dafa mel ni day politique yaa nekk parti socialiste. Parti socialiste dañuy jàngale politique, même dafa xamul lu ñuy politique, ndax moom politique arrogance lay def. Politique arrogance léegi doxatut. Léegi politique bi dafa changé, réew mi dafa changé. Bu njëkkoon da ngay am koo xam ne dañu naan kii mooy guerrier bi, mooy représentant opposition bi, nga ne yaay guerrier bi, fu gars yi génn rek nga dal seen. Nga xam Ablaye Wade am na benn instant noonu la meloon Abdou Diouf.
Mais est-ce que gisul ni li fi amoon ci xëccoonte, maanaam garsa garsa bi fi amoon, dañ naan société parfois mooy définir l'homme?
Ndeya, c'est-à-dire que dafa am sama benn xarit papa, sama benn grand, dafa doon wax naan Ku gis mburu mu rafet nga ñee mburu ba ne da ngay jaar fi mburu jaar, mburu dina génne jar 150, yow nga génn doo jar dërëm.
Lu mu wax?
C'est-à-dire que il faut pas jàpp ne Ousmane Sonko fii la jaar catégoriquement, man fii laa war a jaar. Non, Ousmane Sonko avant muy agsi foofu noonu, dafa am fu mu jaar ak gars yi. Bi ñu gisee ne bi ñu faagaagalee moromam muy Khalifa Sall, faagaagal Karim Wade, ñu gis ko, ñu gis ne kii ci moom la jëm si, askan bi jóg dressé wu.
Ok, protégé.
Mais yow mënoo ñëw rek nga ne loolu, mais écoutez, nga ne loolu rek ngay jël. Gis nga ndeya, xeex dafa am ay temps, politique dafa am ay temps, dafa am temps boo xam ne da ngay taxaw xool, temps boo xam ne da ngay attaqué temps. Mais loolu boo ko xam, ñoom dañuy ñëw attaqué. Léegi malheureusement pour ñoom, li ma comprendre mooy un régime bu ñuy soog a fal, mu def 6 mois, c'est-à-dire que jëlagul sax seen marque, nga bëgg a ñëw taxaw ne kii du fi def dara. Léegi nag li ci gën a doy waar mooy yow bu nekkoon da nga koy wax te yow incarné woo réew, déedéet, nga dem ànd ak ñoo xam ne ñoom lañ fi jëlee ndax faute yi ñuy def, nga bëgg ñëw taxaw, mais c'est que dafa amul sens. Léegi nag au lieu ñu andi offre politique, andi ñu offre politique, dañuy jéem a dénigrer la personne bi nga xam ne moo nekk ci kaw. Léegi cette personne là s'est trouvé que Ousmane Sonko la. Mais yaa xayti Ousmane Sonko li muy politique nii ñu gis muy dem. C'est vrai que mbooloo la bokkul ak li génn ci urne yi, mais bu ñu doon joxe nii tey victoire wala nangam, mais moom lañ koy jox parce que gisuñ ko def ko moom, gisuñ ko def ko moom. Nañ waxante dëgg rek. Bu ñu ko gisoon wax ko, man su ma gisoon fii dama koy wax. Su ma gisoon kenn koo xam ne mi ngi def ko moom, ma ne kii mu koy def. Tey jii boo xoolee waa Takku Wallu, mooy waa APR yi. Idrissa kenn dégg ko mu wax.
Idrissa dégguñu ko.
Yaa ngi dégg? Ñoom ñi ngi sillonné.
Jaaxal na ma.
Waaw, nu xaar rek. Ñoom kay ñi ngi sillonné diggante Dagana, Fuuta, ngay dégg seen activité. Mais foofu noonu yaa xayti, est-ce que mën na 15 députés diggante Dagana ba Fuuta? Bariwul. Le reste du pays, ils en font comment?
Dinañ ko dem, campagne bi jeexagul, Modou.
Ah waaw, d'accord. Gis nga semaine bi bu jàllee, xoolal semaine bi bu jàllee, une semaine mooy des. Te li wëtt moom mooy semaine bu njëkk bi, ñoom ñëpp Dakar la ñuy nekk. Semaine bu ñu campagne bi, dimanche bi di ñëw, lundi, xam nga day def une semaine. Ñoom ñëpp Dakar lañ, ndax Ousmane Sonko xam naa dina ko fekk si mu dugg si Dakar. Ñoom ñëpp Dakar la ñuy nekk. Xam nga tey jii nii li lay wan ne temps bi dafa gàtt, da ngay xool moom Ousmane Sonko ci semaine bii nii ñaata kilomètres la parcourir. Il a fait la moitié du pays, ah. Mais ñoom dem nañ Tamba ci procès Bougane, profité nañ ñu def seen tournée.
Waaw, wër nañ Tamba.
Bougane ñibbisi na ndax day def conférence de presse.
Bougane la.
Barthélémy ñibbisi na.
Ci kanam.
Yaa ngi dégg? C'est-à-dire que doo comprendre, peut-être bu nekkee stratégie la, mais nañu tasaaroo, nit ñi gis leen seen discours jàll. Xam nga ñoom seen coalition dafa ci am ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, je n'ai rien contre eux, mais dañu amul offre politique et puis amuñu aura politique. Am na ñoo xam ne bu ñu demoon Kaolack sama dëkk.
Bàyyil waa Sàmm Sa Kàddu nag.
Non, dafa ma damay wax sama xalaat, mën naa juuma, damay wax sama xalaat rek, mën naa juum. Mais dama ne nañu génn ñu campagne, ñu gis leen. Gis naa Amadou Mame Diop de Dagana pour Takku Wàllu. Gis naa Farba tamit nekk Fuuta. Yaa ngi dégg? Waaye léegi ñoom seen activités yi à Thiès, Kaolack, Mbour, Tamba, anamu? Amadou mi ngi góorgóorlu. Amadou mi ngi góorgóorlu, mi ngi dem, mi ngi sillonné. Waaw, mais non, mi ngi dem. Moo tax Ousmane Sonko buy tudd moom lay tudd de, parce que man jàpp naa ne moom moo gën a sax joxe boppam ci campagne bi.
Peut-être Amadou, peut-être Ousmane Sonko, le fait que mu koy tudd mooy que dafa xool élection présidentielle yi, gis ni ci kat lu mu am si pourcentage sax ñeneen ñi.
Non, je ne pense pas loolu. Je ne pense non, xam nga, je ne pense pas loolu. Ñoom Thierno Alassane ak Abdou Mbaye, ñu Thierno mu ngi wër. Abdou Mbaye ci Facebook bi la nekk di attaqué. Xam nga am ñoo xam ne ndeya, c'est que ils n'ont rien fait pour le Sénégal te yoroon nguur. Man foofu la sama problème di nekk. C'est-à-dire que dafa am ñoo xam ne man du ma leen déglu sax seen discours, ndax c'est des gens yoo xam ne à un moment T ils avaient le pouvoir entre les mains, waroon dimbale askan bi, defuñu ko. C'est comprendre ba ne xam nga sax Amadou mën nga comprendre Dafa nekk ci régime Macky Sall, régime boo xam ne waa ji waxul nii oui nii non, doo xam fan lay taxawee. Mais malgré tout jël na courage am. D'accord maag moom ni muy def ci politique, man am du ba pour man le contraire, lu mu war def rek lay def. Man loolu laa jàpp. Mais mu ngi dem di jéem a wax ak nit ñi.
Mbooloo mi Amadou.
Yaa ngi dégg? Waaw, non, Amadou mi ngi dem. Man loolu laa wax, dama Amadou mi ngi dem. Boo ci génnee Amadou, dama ne yeneen gars yi nañ génn ñu campagne.
Mais PUR est dans ça, PUR man dama koy
Waaw, PUR moom ñëpp xam nañ ne.
Parce que PUR ñoom ci Sàmm Sa Kàddu lañ bokk.
Waaw, PUR moom ñëpp xam nañ ne nekkul woon nii lañ doon sooboo ci campagne.
Non, déedéet.
Ñoom ñëpp xam nañ ko. Léegi nag ils n'ont rien dit, waxaguñu dara, on attend, parce que aussi nit doo leen jiitoo ci seen formation. Mais man daal xam naa ne PUR doon na gën a engagé wu ci élection que nii. Man nag PUR li ma jàpp ne mooy erreur bi. Dama jàpp ne PUR dafa waroon demal boppam wala mu dem ak ñi bëgg a ànd ak moom. Dafay génn tracer la voie. Non, xam nga PUR ndeyaa PUR, à part boo génnee parti politique yu classique yi nii, PUR moo fi ñëw rek moom kese dem ci benn parti am quatre députés à l'époque. C'était je pense en 2017 je pense. PUR dafa war a nekk tête de file. PUR warul nekk kuy bootu ci ginnaaw coalition. Non, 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 non. PUR dafa war a ñëw nekk tête de file, ñi gëm, ñi bokk ak moom vision ci côté boobu noonu ñëw ànd ak moom ñu dem. Mais PUR warul ñëw di bootu ci liste boo xam ne Barthélémy Dias mi nga xam ne amul parti politique, Barthélémy Dias même taxawu nekk fa, jiitewu ko. Ndax kat taxaw da ngay wax Khalifa, wax ñeneen ñeneen, soo wax Barthélémy. Ci mouvement Sénégal bi ñu bokk, xam Sénégal bi ñu bëgg la duggee ci biir Sàmm Sa Kàddu. Je sais pas comment il a fait pour nekk tête de liste, mais koy am problème, seen affaire bopp la, on respecte. Mais quand même man li ma jàpp mooy PUR dafa diis trop di bootu ci ginnaaw Barthélémy pour mu leen di yóbbaale, ndax PUR parti bu yóbbu la, mënuñ ko, waruñ koo yóbbaale.
Waruñu ko.
Loolu laa gëm. Bu ñu demaloon seen bopp kese, ils peuvent avoir trois députés.
Pour dire vrai moom
Pour dire vrai. Léegi nag non, fasuñu ci.
Xaw ma nag exactement waral loolu.
Ça fait une semaine Peut-être du ñàkk nga dem ci yenn fraction yi gis leen fa, mais de manière dans l'ensemble là, PUR ak force bi mu am, force politique bi mu am, vraiment man sentir ma leen ci campagne.
C'est pas quoi, mais Mais Macky Sall moom mi ngi campagne, amaana nekk ko fi gaa na nga Maroc, mais lépp lu mu mën ba ci wàllum koppar, ci wàllum xalaat bu rafet, mi ngi koy jox waa ñi nga xam ne ñooy Takku Wallu Sénégal.
Voilà.
Ma nga foofu nag, mais mi ngi def appel vidéo. Nan nga jàngat, nan nga gisee campagne bi nga xam ne est-ce que campagne bi day fay?
Non, du def effet. Campagne Macky Sall du def effet noonu, appel vidéo noonu def effet.
Du def effet.
Du def effet, non, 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 non. C'est-à-dire que waa APR, xam nga souvent nguur bu ko Yàlla di rocc, day rocc lépp nguur.
Lépp lay jël.
Non, lépp lay rocc, lépp lépp lay rocc. Te pourtant Macky Sall mënoon na am avenir bu gën bi mu am nii ci Sénégal. Tu sais Ndeya, Macky Sall a suscité beaucoup d'espoir chez les Sénégalais. Beaucoup d'espoir. Man je pense que Macky Sall bu defuloon yenn erreur de gestion yi mu def nii, doon na bokk ci meilleur président yi ñu am. Ndaxte boo xoolee
Man bokk ci nii.
Ablaye Wade, ñun bi muy ñëw au pouvoir da fekk ñu nekk ay xale, ñu votel ko mu ñëw au pouvoir. Mais Ablaye Wade, il a créé des milliardaires en fait. Am na nag benn complexe bu mu dindee, c'est-à-dire que Ablaye Wade ci deuxième mandat ci la commencé sax peut-être comprendre, ndax moom wax na ko, ah, nee na réew boo ñëwee jël premier mandat bi ne doo gis dara, tu vois rien. Moo ko noonu Ablaye ay moo Ablaye Wade la. Deuxième mandat bi sax jéem na andi ay projets yoo xam ne ay projets yu structurants, mais Ablaye Wade a banalisé l'État en fait.
Ci comment?
Ci ban côté?
Ci ban côté?
Ci avec Ablaye Wade la ñu gis ay ministres yoo xam ne waruñoo sax nekk DG. Ci nguur Ablaye Wade la ñu gisee loolu. Avant daxuñ ko gis. Gis nga, mën nga waxal parti socialiste nekk, da nga doon gis ay ministres, ay borom xam-xam kese la ñuy fal. Loolu nag ñu ngi koy commencé di retrouver waat ak le nouveau régime là. Mais ci Ablaye Wade nga gis ñu nommé ministre, ministre ñu nommé ko, mu mujj démissionné ndax amul niveau. Ci nguur Ablaye Wade la ñu gis loolu. Nommé ay ministres yoo xam ne dañuy dem wuti Italie, dem Italie wuti ay diplôme pour mën a wane ne am nañ diplôme. Parce que Ablaye Wade moom dafa banaliser l'État.
Désacralisé.
Nommé ay nit ñoo xam ne, mais écoutez, jànguñ, comme ni si Lamine di wax, jànguñ mbind mu commencé ni jëm ni, jànguñ mbind mu commencé ni jëm ni. Xam nga loolu mooy lan? Jànguñ français, jànguñ arabe. Ablaye Wade nommé leen, mën nañ ci lim ñu bari. Mu jël wàcci république ba mu nekk à terre. Waa de Macky Sall dafa, xam nga Macky Sall dafa nekk ci biir régime Ablaye Wade. C'est moo tax Sénégalais yi souvent doo xam sax ni ñuy voté. Macky Sall dafa nekk 8 ans ci régime Ablaye Wade.
Wala 9 ans ci régime Ablaye Wade, occupé ci poste yu bari. Mu génn, Ablaye Wade di ko buntu xatal, Macky Sall commettre comme erreur yi Idrissa Seck commettre woon, mu jëw jël nguur. Moom bi mu jëlee nguur teg, amoon na discours bu prometteur de. Mais Macky Sall dafa jël nguur rek xalaat deuxième mandat. Mu loolu foofu la problème am nekk. Dafa jël nguur rek, xel mi ne takk ci deuxième mandat. Léegi nag, au lieu mu liggéey pour defar réew mi, muy liggéey nu muy amee deuxième mandat. Déedéet, am gis nga ndeyaa, réew soo ko bëggee defar, man dama gëm da ngay tenir discours bi Diomaye yi tenir et puis nga jëfee ko ci say doxalin. Mooy nga ne réew mi def ma pexe pour toog fi te du ma def pexe pour des fi. Diomaye loolu la ñu wax. Léegi ñu xaar ba xam loolu dina feeñ ci ay jëfinam. Mais ni ma ko gisee nii, loolu lu mu gëm la. Mais Macky Sall dafa toog, boo laajee ñi nga xam ne dañoo waxtaanal Macky Sall ci première année mandat bi, moom nu muy def ba am beneen mandat ci la nekk. Ci la commencé nag di def ay jeux politique, jël traque des biens mal acquis, teg ko ci kaw waa PDS pour contraindre leen ñu ñëw ànd ak moom.
Demande sociale la woon.
Non, waaye demande sociale, après demande sociale fu mu mujjee, traque des biens mal acquis, dañ nga xam ñaata milliards lañ ci am, xamoo ko. Li ñu ci def ci commission rogatoire, da nga xam nu mu toll. Ñu dañuy seeti xaalis bi bitim réew, jël ci ay nit fay leen.
Waaye
Avocat yi rek seen honoraire, avocat yi rek, ñoom maître El Hadj Diouf ak ay consorts, avocat yu bari seen honoraire yi rek ay milliards la. Ñaar lañ ci am, dañ koo xam parce que da ko jël def ko mu nekk épée de Damoclès ci kaw waa PDS yi pour contraindre leen ñu toog ak moom. Parce que moom dafa bëggoon yokk, parce que Macky Sall bi muy ñëw 27 % la am.
Maanaam waaw.
Diomaye ko ëpp nit fuuf, daanaka le double.
Waaw, bokkul nag Modou. Bu jamono jooju ak jamono ji, parce que Éveil de conscience moo am ci.
mais 27 % la am. Waaw, laa lay wax.
Voilà.
Te Macky Sall li ko andi au pouvoir, ndeysaan, te politique dafa am benn moment boo xam ne moo tax gars yi Ousmane Sonko du seen morom. Xam nga tax Ousmane Sonko du seen morom? Est-ce que xam nga ne Moustapha Niass ak Tanor Dieng ci Benno Siggil Sénégal, bu kenn nangu woon moromam jiite ko, ñoom ñooy jël réew mi.
Mais kenn nangu.
Kenn nangul sa morom. Ñu dem ba affaire jub élection yi, moom Moustapha nangul Tanor jiite ko, Tanor nangul Moustapha jiite ko, ñu séparé wu. Macky Sall jël nguur. Gis nga ni Ousmane Sonko defal Diomaye nii. Ñoom bu ñu amoon, ni ko mu ko tuddee sax, bu ñu amoon générosité politique boobu noonu, kon Ousmane Tanor Dieng wala Moustapha Niasse, kenn moo ci nekk président.
Kon Macky sax du.
Kon Macky noonu du jël réew mukk.
Parce que voilà.
Nguur Yàllaa koy joxe. Peut-être ñoom loolu ñu ko mën a jàngale ci àdduna, mais mbiru Yàlla la. Macky Sall bi mu ñëwee daal, loolu moo ko plombé. Problème, il était obnubilé par deuxième mandat. Deuxième mandat doy ko, muy wutali troisième mandat. Dégg nga sorti Badio Camara bi mu jubee.
Voilà.
Mu ne ñoom saisir na leen, dina laaj ba xam mën na def troisième mandat.
Ñoom ñoo bañ.
Mënul nekk. C'est-à-dire que ñooñu, Macky Sall bu ko ñooñu waxoon ne da ngay def troisième mandat ci kaw Sénégalais, day jamais def troisième mandat.
Waaw, parce que demandé woon na leen conseil constitutionnel jël seen courage à deux
Loolu moo koy yàqal mandat. Léegi nag obsession wu deuxième mandat boobu mu am, parce que Macky Sall xamoon na ne 2019 bu Khalifa Sall bokkoon, Karim Wade bokk, du nekk président, day perdre nguur gi. Mu éliminer leen. Bi mu leen éliminer, Ousmane Sonko fël. Idrissa Seck jël deuxième. Idrissa Seck politicien la.
Est-ce que boobu moo Moo xàllal yoon Ousmane Sonko?
mu jël Idrissa andi ci wetam. Non, xaalalu ko yoon, xaalalu, xam nga.
Parce que
politique ruse la. Non, pour man Ousmane Sonko dafa teg ay brique am, brique sur brique. Ousmane Sonko pour man moo gën a xam Macky Sall ci Sénégal. Lu Macky Sall teg mu teggi, lu Macky Sall teg mu teggi, ba jàkkaarloo moom face na ko jar na man ak yow la nag. Waaye ñu ne ko du man ak yow, dama lay faagagal bala ngay agsi ci man. Loolu moo ñu andi ci situation bi ñu nekk nii. Loolu rek moo ñu andi ci situation bi ñu nekk nii. Mais quand même Macky Sall bu fi deful woon yooyu yëpp, kon tey fii lay toog, xëy na buñ jaaxlee sax ne nañ dem laaj Macky Sall. Voilà, mais gis nga tey ci WhatsApp bi la mujjee. Moom la wax naan nekk fi yor sa téléphone di kàcc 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 kàcc, te moom moo théorisé woon l'informa clic ah. Moo waxoon la xam nga Ablaye Wade yor na xaalis.
Du clic.
Mu ne la magie du clic fera face à la magie du fric et du Clic.
clac. Fila voilà.
Maanaam takk der.
Moom la waa Moom la waa mafia kàcc kàcc.
ak xaalis. Waaw, Kaffrine la dem naan nekk sa clavier di kàcc kàcc.
Voilà, ok.
Kàcc kàcc jóge. Mais moom mi tey mooy kàcc kàcc ci internet bi la mën a nekk, WhatsApp. Mais yow campagne WhatsApp, yow man su ma la woon appel vidéo WhatsApp sax dama laa mën a convaincre ci WhatsApp. Ñu convaincre nit.
Mais ñu ko gëm gëm nañ ko.
Waru woon dugg sax ci lii, dafa waroon dem toog gérer retraite am, bañ a dugg ci ay yii nii. Sama ñoñ nee nañ fii kenn mënu forcer kenn dara.
Voilà, daf ko bëgg a nekk mu nekk. Léegi dañoo yaakaaroon ne Ousmane Sonko, Sénégalais yi génn nañ ci moom, mais bi mu génnee doxal, gars yi gis nañ ne Sénégalais yi ñu ngi fi ñu nekkoon ak moom, ña ngi fa ba léegi. Te bu ñu demee ba le 17 dina feeñaat ci urne bi, incha Allah.
Mais le président Diomaye dafa àddu ci campagne électorale bi, ci violence yi nga xam ne am na ci, naan nee na sax saisir na ministre de la Justice ngir mu ubbi ab enquête, ngir daal ñu ubbi, maanaam am benn lumière boo xam ne dañ koy def te amul parparloo. Képp koo xam nga def nga naka sudul noonu, mooy violence fi am, jàppal na yoon na rëkk na dina rëkk sa ndigg.
Loolu mooy dëgg, waaw, loolu mooy dëgg.
Voilà.
Loolu mooy dëgg.
Amul kenn ku muy faral ak foo munti doon ak koo munti
Maa ngi gis tey ci presse bi ñu naan Diomaye mi ngi commencé di sol mbubu chef d'État.
Mbubu chef de l'État.
Diomaye musul bañ sol mbubu chef d'État. Non, c'est-à-dire que ñoom ñoo ko xeeboon. Diomaye musul bañ a sol mbubu chef d'État. Ba muy def prestation de serment ci nga xam ne kii Ah.
Et sans faiblesse aussi, nee na. Sans faiblesse.
Non, ban faiblesse? Non, l'état est là.
Sans précipitation.
C'est-à-dire que ba muy njëkk a def prestation de serment, ci ngay xam kii ban caractère la war a am. Sortie yu mu def yëpp di wax ak nit ñi, doo gis mu flancher dans ses positions. Li gënoon métti mooy bi fi pression bi amee ci nomination Samba Ndiaye. Il n'a pas fléchi. Def na appel à la paix, dem Arabie Saoudite, il y a eu des choses qui se sont déroulées de ci ginnaawam. Saisir na ñi war a saisir, nañu def yoon mbir mi ni mu war a tegoon, ni ko yoon war a defee, nañ ko defee noonu. Ndax réew mi aussi, bu njëkkoon parti au pouvoir la ñuy gis muy exercer violence ci yeneen parti, mais parti opposition warul mën a exercer violence ci kaw parti au pouvoir. Te ñaari cortège yu ñu fi attaqué yëpp ay cortège yu parti au pouvoir la. Man d'accord ma ci ay propos Ahmed kii.
Abbas Fall, effectivement.
Non, ba mu ko waxee laa ne c'est une erreur.
Voilà.
Comme Maïmouna Dièye bi mu génnee naan Abbas bu jëlee 5 milliards yi moo tey.
Moo tey.
Dama ne c'était une erreur. Comme ni fi ministre de la Santé waxee woon ne suñ ko joxee CV day xool waa Pastef, dama ne c'était une erreur. Loolu laa gëm.
Voilà.
Abbas ni mu waxee, bu nekkoon man la, du ma ko waxee.
Non.
Ñoom aussi il faut ñu xam ne.
Erreur de communication.
Waruñ di may gars yi fu ñu leen di jàpp. Ndax tey jii duñ xool li ñu leen def de, li Abbas wax rek la ñuy xool. Même boo déglu journaliste yi nii, pas plus tard que ce matin maa ngi doon déglu benn rajo.
Parce que ay propos yu grave aussi la.
Écoutez, li ñuy laaj waa ji foofu la ñu koy laaj, naan ko waa déclaration Abbas Fall bi, alors que Abbas dañ ko attaqué, attaqué cortège am, dóor ay nitam, nangu seen i caabi, nangu seen i carte, nangu seen i téléphone. Réplique bi dafa am doole, mais nit ñi xool attaque bi, réplique bi la ñu xool.
Voilà, parce que
Moo tax ñoom aussi dañoo war a am intelligence boobu, bañ a mayti gars yi fu ñu leen di téye. Te xam nañ ñoom seen njiit li leen jiital, Sénégalais yi wóolu nañ leen. Kóolute googu noonu dañoo gut, il faut ñu gis lu ko jar pour mu dañ. Mais ñoom loolu bu ñu def loo xam ne daf koy ndax ñi ñu ne amal en face amuñu argument, ci yooyu la ñuy jàpp. Mais ñëpp xam nañ ne Abbas dañoo attaqué cortège am, ñëpp xam nañ ne Sonko dañoo attaqué cortège am. Dañoo def liggéeyam nag. Dañoo def liggéeyam, ku ci nekk boor ba mun a féete. Écoutez, na yoon def liggéeyam, man li président wax laa.
Jeex tàkk. Voilà, ñu jeexalee ko ci Cheikh Yérim Seck.
Yérim.
Moom Cheikh Yérim, voilà, gis nañ ne affaire général Kandé, Ousmane Sonko xamle ne ku bëgg ñu tëj la rek waxaat ci. Yérim nag jàpp ne Ousmane moom lay gaaruwaale.
Waaw, xam
Waaye nag moom nee na ragalul benn yoon bi yow mu ñu préparé cellule am te xam ne moom dina ci waxaat, moom Cheikh Yérim Seck.
Waaw, Yérim de non waxaat na ci sax. Waaye Yérim li mu waxaat bokk la li mu waxoon de. Li mu waxaat bokk la li mu waxoon.
Ah.
Déedéet, Yérim li mu waxaat bokk la li mu waxoon. Xam nga nit ñi bu ñuy jaawale ji mbir yi, xam naa dañu ñaan Ousmane Sonko booy kan bay menacé nit ñi. Ousmane Sonko menacé wul kenn. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Diomaye moom la ñu dénk réew mi pour 5 at. La cohésion sociale, maanaam bokk jàmm réew mi, ci loxoy Diomaye la nekk. Diomaye moo jël vision am dénk ko Ousmane Sonko pour mu doxal ko. Ousmane Sonko nekk patron bépp ministre bu nekk fii Sénégal. Forces armées, justice, étranger, affaires étrangères yëpp, ministre souverain yëpp, Ousmane Sonko mooy seen kilifa. Kon Ousmane Sonko mu dafa am droit wax ci lu war a menacer suñu cohésion sociale boobu noonu. Te loolu noonu constitution bi moo ko njëkk a dàq. Gis nga suñu wàllu diine, muy discours may gis léegi ñuy wax suñu wàllu diine, kenn waru ko politiquer. Wàllu Casamance kenn waru ko politiquer. Ñoom nag xam nga booy tam nit dëmm di ko tam dëmm ba mu jël nguur, nga war a xam ne li ngay def ça ne marche pas, nga arrêté ko. Damay ñëw ci kaawu Yérim bi. Léegi moom Yérim nangu na ne apprenti politicien la, parce que Ousmane Sonko man déggu waxul journal, dafa ne des apprentis politiciens.
Effectivement.
Moom Yérim moom moo génn. Kon léegi Yérim, Sénégal yëpp nañ nangu ne apprenti politicien la, d'accord nañu.
Waaye.
Parce que Ousmane Sonko loolu la wax, dafa ne ah dégg naa ay apprenti politicien ñuy jël dossier Casamance, waaye bu ñu ñemee nañ wax lañ waxaatoon.
Nañ wax nañ la waxaatoon.
Moom Yérim mu génne, non seulement bi mu génnee Waxul li mu waxoon. Ndax Yérim, boo demee dans ses propos, li mu njëkk a wax ak ni mu ko libalee ba muy àgg à terme. Benn démarche la.
Muy ban?
Dafa andi ay points, mu ne Casamance. Mu ne général Kandé bi nga xam ne moo repoussé woon rebelle yi ba ñu daanaka ñu seey. Ñii ñëw jël ko affecté ko New Delhi. Mu ne teg ci, je le prends au mot, mu ne ñu financé lu benn livre buy wax ci indépendance su Casamance. Loolu la wax, libellé ko. Mais écoutez, xam nga, man d'accord naa nit di ñëw di interpeller l'État sur des sujets yoo xam ne sujet d'actualité la. Man d'accord naa mu ñëw mu ne ah, état la française bi bind livre am di wax ci affaire Casamance.
Lan nga ci wax?
État bi war nañ ci wax balaa ñoo àgg fii ak loolu, d'accord naa ko. Mais moom ni mu waxee dafa mel ni maanaam Ousmane Sonko ci indépendance su Casamance moo ko tax ñu te discours bu dafa yàgg ah. Kañ kii bu ñu ko falee day jox Casamance indépendance.
Voilà, daan nañ ko wax.
Dafa yàgg. Léegi discours boobu la ñu andiwaat.
Loolu sax jamono yooyu ba nekkee ci opposition.
Bien sûr, bi nekk ci discours boobu la ñu andiwaat. Moom Yérim boo toppee chronologie ay waxam, Loolu la bëggoon wax.
Dañ naan kii voilà.
Mais ba muy waxaat ay interrogation la andi. Bu nekk gis nga interrogation kenn mënu ci tëj kenn.
Non, parce que da ngaa laaj.
Waaw, da ngaa laajtee. Bu nekkee journaliste la, mën na laaj. Loolu am benn problème, mën nañ ko ko nangul.
Voilà.
Mais dama leen bëgg wax nit ñi ñu xam Yérim. Gis nga Yérim, il appartient au passé. Yérim, xam nga ñun dañoo xamoon le grand Yérim bi nga xam ne c'était un mythe.
Yérim mi am mouvement bu yees.
Yérim, Je me rappelle, xaar ma ñëw expliquer la rek. Yérim, je me rappelle bi Papa Ngagne di dekk di def penco Walfadjri boobu yàgg na. C'était en 2005 je pense. Yérim bu doon ñëw ba ko Papa Ngagne doon invité Walfadjri. Écoutez, ñun dañuy taxaw di ko seetaan quoi, grand Yérim, grand bi moo nekk Jeune Afrique. Bu ñuy andi 4x4 yu ñuulee sol costume, c'est que Yérim, c'est-à-dire Yérim était beaucoup plus populaire que nos chefs d'État. Loolu mooy dëgg aussi. Damay xam nga Jeune Afrique moo taal Yérim. Yérim bu dul Jeune Afrique, doo xam lu ñuy wax. Dama lay jox benn kii, dafa am le fondateur de Jeune Afrique, Béchir Ben Yahmed. Dafa bind benn livre. Xam nga Béchir Ben Yahmed mi ngi décédé en 2021 je pense. Dafa bind benn livre tuddee ko J'assume.
J'assume.
Mu nekk ay mémoire yu mu def, livre de 500 et quelques pages. Ci biir livre bi, boo demee ba ci 439e page, Daf ci def benn titre: Ils ont fait Jeune Afrique.
Page.
Ils ont fait Jeune Afrique. Moom Jeune Afrique moo ko créé.
Jeune Afrique, effectivement.
Waaw, ils ont fait Jeune Afrique. Gis nga ci biir Ils ont fait Jeune Afrique boobu da ciy tudd journalistes yi nga xam ne marqué nañu Jeune Afrique.
Yérim ci la bokk de.
Bindu ko ci livre 500 et quelques pages la. Gis nga boo demee ba ci fin livre bi
Xam naa da koo fàtte.
Boo demee ba ci fin livre bi, da lay bindal bépp tur ba mu cité ci livre bi par ordre alphabétique.
Ki la moo
Ba ci Macky Sall bi nga xam ne kii ne bind na ci Macky Sall, wax ci page bi ko cité Senghor, Abdou, doo ci gis Cheikh Yérim Seck, doo ci gis Adama Gaye.
Léegi la moo tax bindu ci Yérim nag.
Waaw, parce que marqué wuñu Jeune Afrique. Man loolu laa ko mën a jàppee. Gis nga tey jii nii man Modou Diouf, man Modou Diouf.
Mais Yérim ku ko xam xamee ko Jeune Afrique, journaliste Jeune Afrique, voilà.
Ku bind livre ci Walfadjri te bindoo ma ci, bindoo sa livre baaxul.
Naa la koo fàtte.
Mun naa ko ni ma ko waxee ni sama bopp, mun naa ko tudd ci ñeneen, mun naa ko tudd ci Alioune Ndiaye, mun naa ko tudd ci Mamadou Ibra Kane, mun naa ko tudd ci ay Nicolas Thiam, Penda Diallo Gueye, Khadim Ndiaye, Pierre da Silva, ñu bari mun naa ko tudd ci ñoom. Boo bindee livre ci Walfadjri te bindoo leen, sa livre baaxul.
Moo tax yi livre bale baaxul.
Ba ak a baax, parce que xamul tax Yérim kim ñu gëmloo ne moom la du moom. Xam nga nit buy liggéey ak yow, tu peux retenir beaucoup de choses. Da nga mën nga retenir lu positif, mën nga retenir lu négatif. Gis nga nit ki mémoire, xam nga mémoire, nit buy bind mémoire am, dafa mel dama déggoon Oustaz Barham Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm dolli ko leer.
Allahumma.
Muy wax ne dafa am benn xarit tubaab bu ko doon wax ne moom li ko gën a neex ci suñu bind mag ñi mooy rixla. Rixla mooy carnet de voyage. Mu ne suñu mag ñi souvent bu ñuy dem di voyager à la Mecque, livre yi ñuy bind dañuy nekk livre yoo xam ne dañ koy bind ak seen aqulaay taala. Mooy rixla. Mu ne souvent livre yooyu moo koy gën a impressionné ci seen mbind yi. Mais gis nga buy bind mémoire, c'est que mémoire ku koy bind daanaka dafa taxaw ci buntu bàmmeelam. Xam na naa la benn xam ne décédé na depuis 2021. Te livre bi ñu wax ba 2020, te livre bi ñu ngi ko publier en 2022, maanaam ay doomam ñoo ko publier après moom. Kon c'est-à-dire que bi muy bind dafay bind ci aqulaay taalaam. Livre bi 500 nangam page, doo ci gis turu Cheikh Yérim Seck, doo ci gis turu Adama Gaye, te ñoom fu ñu toog Jeune Afrique la ñuy wax.
Ah.
Te lim ci bind ci journaliste, bind na yeneen Sénégalais yu nekkoon Jeune Afrique.
Xel day fattu.
Non, du problème xel bu fattu. Dama la bëgg a wax ne la marqué wuñ ñoom, ñooñu gëm na dañoo marqué, mais marqué wuñu Jeune Afrique. Tu sais, Yérim, xam la moo ne Yérim doon ñëw naa ñu toog naag chef d'état bi.
Waaw.
Wër Afrique di dóor marto rek. Loolu rek la, wër Afrique di dóor marto rek. Léegi nag dafa dem bak si moment bii nii. Moment bii mooy Yérim jaayatul, Yérim ne vend plus. Yérim li lay wan ne il ne vend plus. Yérim mu dem a dem ba dajale les insulteurs là, les petits insulteurs là, dajale saagakat yi. Te mu heureusement, xam nga Ousmane Sonko, booy li ñu wax naan ko Sonko sànko lu mu de deux lan deux d mouvement bi mujjee teg, c'est fini, mouvement boobu jeex na.
C'est 2021 daal.
C'est Non, c'est 2021 bi mu génnee kaso. C'est 2021 ci après viol bi. Ci la créé woon c'est 2021 ba defoon lancement fii Grand Théâtre. Ça n'a pas marché. Mu demaat tey c'est 2021, mais dafa andi xam lan 2D. Ne day commencer combat, mais commencer combat bi ci ay sos.
Mouvement bu Yees.
Booy bi dem prison.
Bii sax moo nekkoon premier dossier.
Waaw, booy bi dem prison. Moo ko yóbbu ci ndox mi.
Ahmed Ndoye.
Ndax dafa ñëw taxaw rek waaw, dafa ñëw taxaw rek commencé article.
Ndax nee na bii mooy sama premier dossier.
Mais écoutez, man damaa gëm ne waa police dañu war a porter plainte Cheikh Yérim Seck. Xam fi toll nii mbir mi leer na. Xam fi toll nii affaire bi li xawoon na leen affaire Ameth Ndoye.
Waaw, mi ngi Waaw, mi ngi leer.
Ñëpp xam nañ ne amul permis. Dem nañ ba jàpp policier bi nga xam ne moo def attestation bi. Policier bi nee na deful ko attestation bi, benn xaritam la joxoon attestation bi. C'est-à-dire que ñoom le nom de Ameth Ndoye ak numéro permis bi, ñoom Ameth Ndoye ñoo ko ci dugal. Xaritam ba daw na.
Xaritam ba daw na.
Yérim taxaw fii devant les Sénégalais mu ne police ñoo dem supprimer nom Ameth Ndoye ci serveur permis bi.
Moom la ñuy wër. Ameth Ndoye voilà.
Police toog di ko seetaan, dañ ko war a porter plainte. Yérim bu dem, xam nga Yérim, non, Yérim ak orgueil bu mu àndal, Yérim bu demee ba dajale ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara fii di def ak ñoom ne moom mooy seen chef.
Daa xam naa daa Daa wàccee boppam.
Le chef des insulteurs. Moo lay wane ne Yérim jeex jaa jeex, c'est fini. Yérim maintenant appartient au crépuscule. Ay waxam defatul effet ci benn Sénégalais. Léegi nag moom.
Mais lan moo yóbbu fii Yérim ci maanaam ci débat yi nga xam
dafa bind livre ci yonent bi.
Waaye.
Ci fin wu livre mu ne da koy dédicacé. Ñan la doon Yérim, ñan la doon dédicacé livre bi? Amadou Ba, Amadou Sall.
Xaritam la.
Non, je veux dire que ñi nekkoon ci nguur gi la koy dédicacé. Abdoulaye Daouda Diallo. Dédicacé, mais écoutez, mais loolu moo ko tardeel. Munoo ñëw nga ne journaliste nga, gis régime buy opprimer askanam. Nga taxaw ci wetu régime boobu ba pare bëgg a am crédibilité, bëgg a garder sa crédibilité, mënul nekk, c'est impossible. Te désormais Yérim nekkatul journaliste. Journaliste yi waratuñ ko waratuñoo jàpp ne moom Yérim journaliste la. Benn journaliste waratu ko jàpp. Ndax ku dem ba créer kii am ne da ngay xeex ak nguur, ne xeex bi dina am lu mouvement bi dina am lu mu gàtt gàtt 20 ans, mouvement bi amul 2 jours te ko créé tey ci suba sa mouvement bi dee, amul 24 heures.
Yérim waru woon tontu parce que apprenti politicien, Yérim nekkul apprenti politicien.
Waa léegi non, Mais moo wax Ousmane Sonko apprenti politicien la waxal, moom mu génn moo njëkk a tontu muy apprenti politicien.
Waru woon.
Beneen bi ngay wax, xam nga Yérim day jënd combat. Xam nga le problème de Bati Plus, Bati Plus la wala Bati Plus la, je pense, mooy li jàppoon nañ ko fi loolu bi mu jiiñee gendarme yi ne dañu dem percussion fekk fa une centaine de millions déclaré nanga. Xam nga jàppoon nañ ko ci. Après bon, amul sax procès, Macky Sall moo ko génnee. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire que il est coutumier des faits, loolu la gëm. Gis nga tey jii nii Sonko ak Diomaye bu ñu nangu woon di ko mosal doo ko dégg. Yérim il se cherche ba loolu laa comprendre ba il se cherche.
Dafay wër.
Ndax bi mu demee ba amatul benn crédibilité ci journalisme bi, dafa dem ne day jàngale ji, créer benn émission Apprenons. Di ko produire ci internet bi. Muy daw ci yenn chaîne télé mu ne day jàngale.
Ñuy jàng. Ñu bëri ci lañ jàngee.
Kenn jàngewu ci dara. Boo demee dama xool vues yi ci YouTube bi, kenn jàngewu ci tous. Affaire ba doxut.
Bëri ci lañ.
Mu defati post ne voilà, léegi day bàyyi wax bi. Il va se consacrer, ku bëgg bind livre nga ñëw mu kii la nangam nangam.
Ak Yérim poste bi mu kii
Nga toog ba si yàgg nga dégg muy wax. Bi mu génnee dafa mel ni kaña fu mu génnee rek yéen yi bip bip bip, mu ne day dem France. Dem France ba élection yi joxe fi ay waxam yu bari, dem France toog fa, def ay émission sax foofu à part de la France. La mu waxoon yëpp dara amu ci. Mu dellusiwaat, affaire bi doxul, mu bëgg yenn combat. Gis nga Yérim, tout ce qu'il fait, demal séntu ci ginnaaw, y a quelque chose derrière. Gis nga bi muy dem jàkkaarloo TFM, dafa def émission, c'était sur commande. Loolu nit ñi xam nañ ko. Yérim du def dara lu dul fu xaalis jógewut. Léegi nag ku mel noonu yow nit ñi xam nañu, nit ñi xam nañu. Moom dem na ba parolam doxatul, mu constituer une équipe d'insulteurs. Ne mooy seen chef. Yàlla àtte na. Seen premier combat mu dem ci ndox mi. Xam nga ni ku mel noonu dafa war a dem noppalu moom Yérim, mu wut fu muy wutee xaalis dignement, mu wut fu muy wutee xaalis dignement. Te ba di jënd ay combat nit. Léegi nag li lay wan ne combat mi defatul effet. Ndax léegi moom bu génnee wax sax après ki ñu jottoon na sax moo koy jëndal jaay combat yi Amadou Ba. Léegi Amadou Ba day régler boppam ay mbiram.
Waaw, Amadou Ba léegi moom mi ngi wax léegi moom.
Amadou génn na boppam waxal boppam.
Amadou Ba moom léegi moom mi ngi waxal boppam.
Ne vaut plus rien fii au Sénégal, c'est tout le monde le sait. Kenn jëlatu référence ci Cheikh Yérim Seck.
Doy na waar wax dëgg fa neex Yàlla.
Yow yaa ngi màgget yow déjà mi ngi jëm.
Mais nañ ko souhaité wala heureux ménage ndax ñu ngi xamoon que ne.
Bon, gis naa ko nii ci internet bi.
Voilà, gis naa ko ci internet bi.
Boo ko souhaité léegi, semaine prochaine mu nga souhaité waat heureux ménage Yérim. Semaine prochaine mu nga souhaité heureux ménage. Li Sénégalais bari xam nañ li may wax.
Voilà, merci.
Na kii na bàyyi nguur bu ñu ko falee, da nga leen bàyyi ñu doxal. Ay jeunes lañu. Li mu bëggoon moom Yérim, ñii ëppale nañ ko, ñii parewuñu pour liggéey am, mais na toog mu seetaan leen. Mais bëgg a taxaw ne ku dama leen di daaneel, mënu leen daaneel.
Yérim itam parewul ci ñoom de. Yérim mi nga xam ne bii mooy dossier mu njëkk, am na yeneen dossier yu.
Mooy dossier Ameth Ndoye bii nii.
Waaw, nee na wala la.
Bii man maa ngi xaar plainte.
Nee na bii mooy sama.
Pour man Police da ko waroon porter plainte, man loolu laa gëm. Police wala service des mines, direction transport, dañ ko waroon porter plainte.
Modou, bul jaay Yérim.
Non mais bien sûr, dañ ko waroon porter plainte. Léegi nag, il est intelligent.
Temps bi.
Bu doon liggéey léegi mu retraité ndax mu ngi jëm mag. Na concentré wu ci njabootam, wut liggéeyam bu normal mu liggéey, na créer magazine di bind comme tout le monde. Mais bëgg a ñëw taxaw ne journaliste nga, bëgg a jël ay engagement politique di menacer moom Ousmane Sonko ko gën a siiw fuuf. Non, c'est que Yérim, il appartient au passé. Li ma la wax du dañ. Ousmane Sonko ko ëpp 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 nit, gën koo siiw, yor responsabilité yu mu yor, te loolu la Yàlla dogal. Mais loolu bu ko bëggee xeex moom Yérim Seck dina sonn trop, ndeya dina sonn trop. Tey Ousmane Sonko mënu ànd ak la majorité des Sénégalais, yow nga ñëw demal nga ne da ngay politique, nga ne nekk doo journaliste, nga créé sa kii, nga ne ok ngay politique, boobaa discours yi ngay defee mu engagé la yow. Mais mën nañoo taxaw ngay menacer nit ñi ne ku ma fi bindal nanga moom mënu fee bindal kenn dara ndax son passé est là. Ku lu fi bindal nit lu mën a tax.
Voilà.
Écoutez, vraiment, xam nga am na yoo xam ne doo bëgg sax di waxee noonu souvent, ndax nit ñi sax mën nañ la mere ci ton bi ngay jël. Mais dafa am ñoo xam ne pour man dañoo war a toog noppi, malgré ay Sénégal lañ war nañu wax, mais dañoo war a toog noppi, ndax tey jii seen pexe bu yemboon kon ñii duñu agsi ci réew mi. Te loolu nit ñi xam nañ ko.
Ñi daa am engagement.
Voilà.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa lay gërëm Ndeya. Bon, j'espère que li ñuy wax bokk na ak li ñu doon xaar ci ñun. Amuñ benn haine ak personne, ndax ku ci nekk yaa ngi doxal sa doxal, ñu dox ci amul dërëmu kenn ku ñu téye. Suñu xalaat la ñuy wax. Bu nekkee wax ji nag am na ci yoo xam ne dafa xaw a dëgër, ñu ngi koy jéggalu. Bu nekkee am na ci yoo xam ne lu baax la, ñu jàpp ne suñu borom la. May nga bay ma rek ma gërëm sam benn grand. Xam nga nag bi njëkkee def émission, dafa am ñu baari ñu ma woo. Mais dafa ci am appel boo xam ne dafa ma marqué, muy sam benn grand bu dëkk Kaolack bu tudd Pathé Lo.
Pathé.
Suñu grand la, ñoom ñoo ñu yar daanaka. Valeur yi ñuy am yëpp ñoom ñoo ko def ci ñun. Dama toog mu woo ma, mu woowee sama ne yii grand bi xamul ma nar a wax ni tey. Mu rafetlu affaire bi vraiment, jox ñu courage, ñaanal ñu. Moo xoon nag su ma toogee fii dinaa ko wax.
Am na solo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Pathé.
Ak sama beneen grand Modou, bari nañu ñi ma woo di wax daal.
Apprécier nañ daal.
Gëm waaw, gëm-gëm bii la ñu am.
Merci beaucoup.
Depuis ñu nekk xale. Yàlla def ñu màggee ci keppaaru Sidy Lamine, di doxal même gëm-gëm bi. Tey ji noonu lañ taxawee ci réew mi di wax même gëm. Bu ñu bëggoon politique, dañuy dem rek jël carte xeex comme ñëpp ci instance yi. Mais dañoo choisir nekk ci presse. Bu ñu gisee nag loo xam ne jaarul yoon ci réew mi, dinañu ko wax. Te réew mi fi mu toll nii dafa am campagne de diabolisation boo xam ne malheureusement une partie de la presse moo ko porté, et que ñun dinañ joxe beneen version ba nit ñi xam fan la dëgg bi féete, incha Allah.
Yàlla baax na. Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbégte la woon doon bokk ak yow bii li plateau. Di jaajëfal bu baax a baax waa régie, Abdou Top, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak Lay Diallo ak Sëñ Fallou Goumbala ak toute l'équipe de Solution TV. Di leen jox dig daje ndikkal ak jàmm ak yeneen i programme.